Maa ngi leen di ziare. Ça va gars yi, na ngeen def? Ça va bien? Désolé, yàgg ngeen xaar. Na ngeen def? Ça va bien?
Kenn ku nekk turam ak santam, di am mbégte ci ñëw gi.
Wojatama ala gaynaako Samba ñime jane waye wule ñaay ngay yo ngay wuli jo wule ngay naago yo ye ye Dame Diop, ministre Dame Diop oy Lat Joor ay sa maam kuy jooba nga des ndoob fal Fatim ngay caw ma Samba Yaasin gis jàmm ko du Samba lay ban jee kay jogo maay saa xewaram Kajoor cam cambala.
Di monsieur le ministre Dame Diop, di ko sant nag. Amul, am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Cant gi ma koy cant nag, cantu mbooleem quartier Cheikh Anta la, parce que ci seen tur laay waxe. Bien vrai que ne maay entraîneur équipe bi, mais équipe bi am na président, am na yeneen membre. Kooku nekk sa droite mooy suñ marraine, madame Fall. Donc daanaka ci turu quartier bi laay waxe. Suñu ñëw tey fii, li ko waral mooy dañoo ñëw pour delloo la njukkal, sant la, gërëm la, di la ñaanal aussi, ndax dang ñoo defal lu ñu mënul, lu ñu mënalul suñu bopp ñun. Moom nga defal waa quartier Cheikh Anta, defal ko waa région de Diourbel, parce que fa la ñu fa demoon tey di jongante ji, muy phase nationale yi. Li tax ñu dajaloo ñëw fi mooy dañuy dem ci phase nationale yi, mu ñu def ko suñu parrain, mu nangu ko, jëf ci jëf ju am solo, jëf joo xamante ni tey ginnaaw Yàlla bu ñu demee Thiès amuñu fa benn jafe-jafe, ba ñibbisiwaat fii ci dëkk bi ci jàmm, amuñu fi benn jafe-jafe, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom mi moo tax. Di loolu weesoo, ñu ne kon rafet na ci ñun ñu ñëwaat ba fii ne ko la ñu defal gis nañ ko, jërëjëf. Jërëjëf nag xëy na moo bu ndaw la, waaye ëmb na lu bare bare bare. Kon monsieur le ministre, ñun waa quartier Cheikh Anta ak région de Diourbel ñëpp kontaan nañ ci yow. Ñu ngi lay ñaanal loo man ren, yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp.
Amiin, amiin.
Taxawaay bi rafet na lool, ndax ku ne xam na ne ñun, en tout cas li ma mën a seede mooy boo ñëwul woon mën naa am tey du ñu dem di représenter région de Diourbel fële Thiès, ndax biñ nee des na 3 fan la ñu war a dem, suñu kees jàpp naa ne junni nekku ci. Nga yónnee ñu somme bu am solo boo xamante ni keroog bi mu ñëwee daanaka ñëpp dañoo soufflé waat, commencé lépp lu ñu war a def ci saasi ñu commencé di ko def. Boo bañ na ko ba boo ñëwoon keroog ambiance bi am école, parce que ku nekk doon jaaxle ñun nu ñuy def, ñii di toog seeni coin, élèves coin. Mais keroog boo ñëwoon ba gis ngoon googu ambiance bi am Kër Yelli, nga xam ne wax dëgg Yàlla jëf jooju Yàlla du ko neenal, ndax fekk aw askan wu jaaxle nga ñëw génne leen ci jaaxle googu, loolu rek doy na jaamu Yàlla. Te keroog noonu nga jëfe ak ñun. Kon wax dëgg Yàlla, yal na la Yàlla doolee taxaw, kontaan nañ ci yow. Ñu tey nag dañu fi ànd aussi ak suñu marraine mooy soxna Adama Diallo, nga xamante ne nii tey xëy na parrainage boobu Yàlla ci moom la ko jaarale ba mu ñëw ci yéen ba nga nangul ñu ko. Di ci santaale aussi sa soxna su baax si, ndax daanaka suñu soxna si bi mu ñuy wax danañu jot naa madame ministre daa xat, waaye jot naa madame, waaye bu ma jotee madame mel na ni jot naa ministre, ndax du bàyyi dara mu taxawal. Kon am leen ci xel mu dal ne ministre dana ko nangu te lim ci war a jëf dina ko jëf. Assurance boobu mu ñu joxoon ba nga ñëwee da ngaa jëf ba jëf lu koy suñu njort. Gis nga ko suñ t-shirt yu rafet yi du suñu xaalis, T-shirt yi de à gogo lañ ci yoroon. Keroog foo romb mbedd di Thiès yi fi ñu logé, ci immeuble bi ñu logé, ba ci dëkkandoo yi, foo romb t-shirtu ministre Dame Diop la ñuy sol. Ba ñuy dem jóge Njaareem di dem, moom la bus bi yëpp ak drapeau bi. Maa ngi koy wax sànq ne suñu yoon bu yombee keroog, Yàlla ak drapeau bi bokk na ci.
Fin wu rafet woowu ñaa ngi ñaan ci sunu borom ci ministre Dame Diop mi mu jàppale te ànd ak moom te Yàlla tax Yàlla may nu ci ndam ba mu jàppale Adama Diallo mi ñuy jàppale te yaakaar ko, ñu yaakaar Yàlla, ñu yaakaar Yàlla, yaakaar àll kii Adama Diallo, mu yaakaar ministre Dame Diop mi, Yàlla jàppale leen. Lu nu man ren Yàlla nañ ko mën déwén.
Monsieur le ministre, di la wax, monsieur le ministre, que ni équipe bi, du ma wax joueurs yi rek, parce que fa ñu demoon, yaakaar naa ku ñu fa fekkoon tey dina ne fii xanaa Dame Diop fi la dëkk, monsieur le ministre Dame Diop fi la dëkk, parce que t-shirt yi moom lañ doon doxantoo ca koñ ba. Ñun joueurs yi, booy yi ñu àndaloon yëpp, t-shirt yi ëppoon na lii, parce que ay carton yi carton la woon. Mais je pense que ni dañu dem ba waa koñ bi sax dañuy am fierté ci sol li ñu sol. Di la wax ne loolu lépp sa taxawaay bu rafet moom moo tax, parce que mënoon nga wax ne ASC du parti politique. ASC ay parti politique yu bari des fois dañ fay tase, te bu fekkonte ni politique rek moo la tax a jóg, doo jàppale ASC, parce que mouvement politique la ñuy jàppale. Ay xale lañ, nekkuñu ci politique, mais am na lu ñu Yàlla may ñu xam ko tamit, parce que jàng nañ. Ba tax na ni soo defee loolu, benn Walidane nekkul sa koñ, ñaareel bi tamit Walidane du parti politique, ASC la. Bu la neexoon nga ni comme que ci loolu la ñu nekk, du ma leen jàppale. Mais vraiment, ah, ñun de ci ñun joueurs yi li ñu jàpp, koo ca mënul woon mënu la ca. Ba ñuy dem tamit, bi ñu waxee ne monsieur le ministre Dame Diop ñëw na fi, avant ñuy wax enveloppe bi sax, xel yëpp a dal. Joueurs yi free ca ngoon sa, ku nekk ñu jox la dal, am loo xamante ni jox nañ la ko nga def sa poche. Ñi nga xamante ni bi sax ay joueurs yu jóge feneen la ñëw, ñu yëkkati ca xaalis bopp jox leen ngir ñu mën a bàyyil seen waa kër, parce que ay mag lañ tamit, am na lu leen war ci seen ay kër. Mais ci turu joueurs yi daal, ñi ngi lay gërëm bu baax a baax di.
Di nuyu àlla sa àlla, nit ku baax la. Àlla jàpp na ci bu baax. Àlla bu Daam Diop, àlla maa ngi lay nuyu bu baax. Même madame Diop, musuma ko gis, xaw ma ko, mais lépp lu mu wax ak madame Fall ak lu mu jëf, sama nopp bii lay dugg.
Xale yi ñu ngi gërëm ministre, ndax looloo ñu fi indi tey. Leneen indi ñu fi lu dul gërëm ko, remercier ko. Mais loolu nag kenn waruma cee jiitu, ndax bi ñu nee parrainage, ma ne monsieur le ministre, xale yi fekk ma ca, kenn hésité wut. Am na nu mu doon demee, xëy na man tey dinaa am gàcc, wante monsieur le ministre daf maa siggil, def ci lu weesu suñu njort, daa manqué wuñ ko. Man après dem naa ba Thiès fekk fa xale yi, mais fekk naa leen ci condition vraiment yoo nga xam ne ba ma ñëwee sama xel dafa dal. Xëy na nag li ñu yéene woon tey mooy coupe bi ñu koy indaale, indi ko ba fii fekk la ak moom. Mais sport moom ni muy demee mangoog noonu la demee. Xëy na Yàlla foofu la dogaloon la ñuy em. Moo tax même ak loolu itam ñu ne am na loo nga xam ne mënta ñàkk. Li mu def yépp moom, coupe ou sans coupe, dana ñëw ba fii ne la li ñu defal, boo ñu ko defal toon mu ñaaw. Ñoo ngi lay sant di la gërëm ba fu gërëm mënta em. Moom tamit seetaanuma ci dara, ndax bu ma seetaanoon tey jii, xëy na li ngeen wax jour boobu bi enveloppe bi ñëwee, loisir yi ñëw, t-shirt yi ñëw, Lacoste yi ñëw, vraiment xaaju guddi la ko àll andi jox ko Ibra. Ibra heure boobu la ma woo yee ma, ma ne ko tëddoon naa, mais dama jóg jógaat ñëw, ñu ubbi buntu kër ga, ñu toog. Vraiment sama xol bi sedd, pour vous dire nelaw ma sax ndax xol bu sedd, ndax vraiment sag la ci ñun. Lenn la ñuy def nag, monsieur le ministre, di la ñaanal lépp loo bëgg rek, yal na ko Yàlla mottali, te lépp loo nga xam ne sag la, ndam la ci yow, ñoo ngi la ko yéene, di la wax ne lépp luñ ci mën dinañ ci taxaw, def ci suñu loxo ba Yàlla may la ko. Xale yi gërëm nañ la lool, meeru koñ ba gërëm nañ la, suñu papa yi gërëm nañ la, ñëpp gërëm nañ la, ndax xëy na ñoom ñoo ko waroon a def, mais nag ku nekk di nga yéene, mais am na xëy na loo nga xam ne doo ko mën. Nga taxawuñu ci taxaw boo nga xam ne vraiment gis nañu njëriñ bi mu am lool.
Ndax jour boobu moo ñëwoon terrain, kon tey moo fa nekkoon, àll dafa amoon empêchement. Mais di nga gis nit ñi ni ñu free woon, di nga gis nit ñi vraiment espoir bi ñu renaissance, espoir boobu di ñëwaat, ñu am yaakaar, parce que jaaxle bi ñu jaaxle woon ci veille ba, jaaxle boobu yëpp da nga ko dindi. Donc pour terminer rek, ba ñu guddal, ñun ñëpp ñoo ngi lay ñaanal, foo bëgg a yegg, yal na la fa Yàlla yeggal. Lépp loo sumb, yal na ci Yàlla def loxoom, Yàlla mottali ko ak jàmm. Madame Diop nag moom, mënuma wax ci moom, ndax léegi moom li ma wax ministre keroog ne ko nangu na ma, nangu na ma ci yow. Waaw.
Di wax ne lii lu ma rafetlu la, te dañoo wax fii ay kaddu yoo xam ne jëm ci ministre. Man xam naa yéene ministre ci quartier Cheikh Anta, xam naa yéene ministre ci population Diourbel, xam naa yéene ministre ci jeunesse Diourbel. Mais dama bëgg a insister ci benn yëf rek boo xam ne daf maa tenir à cœur, mooy monsieur le ministre, ci sa nomination yi. Et ça, je le dis, maa ngi ñaan encore une fois de plus devant donc cette assemblée là nga jàppale ma ci dooleel plus ou moins donc Cheikh Anta. Maa ngi koy regretter nag di ko wax fii, mais man damaa bëgg encore une fois de plus, am na donc ay potentialité yu nekk au niveau de Cheikh Anta, nga jàppale ñu ci pour que liggéey bi gën a yomb au niveau de Cheikh Anta, parce que xam nga enjeu yi nekk donc au niveau donc ci fi ñu jëm. Te loolu nag, ku mel ni kii am plus ou moins donc profil bi ak yëpp, dama ñaan monsieur le ministre, loolu mën a jàppale, nga jàppale ñu. Je tenais à le dire parce que donc c'est vrai, am na loo xam ne donc duñ ko wax, parce que doo wax ak kilifa ba pare di ko wax. Wante donc bu occasion la pour man encore une fois de plus ma waxaat ne donc nga jàppale ñu donc ñu waa Cheikh Anta, yaa ngi jàpp bu baax a baax, parce que tey jii bu ma toogee fii nag chef de cabinet, wax dëgg Yàlla, Yàlla ak yow la, Yàlla ak ñii responsable donc Cheikh Anta yi.
Di am mbégte aussi ci wax ji. Mbégte gi ñu ci gën a am nag mooy ci soxna si toog di madame Fall. Ah, nga xam ne dafa wax léegi, wax ji dana moom ci jëkkëram la ñëw. Ministre Dame Diop jëkkërama, magama, xaritama. Ñu yàgg lool ca boobu politique xewul amul. Kon jëf jooju ministre jëf mu jaar ci loxoom ñëw ci quartier Cheikh Anta. Ministre, jërëjëf. Baat bu tuuti la, waaye ku jëful dara du ko dégg. Bi nga ko jëfee nga ko dégg, waaye jërëjëfati laay wax, ndax yaakaar naa ne wàlli daan demul tey rek. Am déet? Am déet? Yaakaar naa ne ñëw nañ fa, ñëwati fa. Ku jara jàppale nga, ku jara dooleel nga, parce que dooleel la mooy moom mu am doole quartier Cheikh Anta. Ndax nag bu neexul ba neexul, jigéen ju mel ni yow amu fa. Waaw, ca it li may wax ci télé laa jàkkaarloo. Ah, kon nag monsieur le ministre, loolu nga def, loolu nga def, jërëjëfati, jërëjëfati. Waaye lii rek dafa feeñ. Lii ngeen def, da ngeen a ñëw njukkal, def li ngeen war a def. Jombul lii dafa feeñ. Waaye monsieur le ministre de l'emploi Dame Diop mii toog, monsieur Dame Diop mii toog, jëfam yemul ci wàlli daan rek. Day jëf ba pare du bëgg sax ku ko wax. Yemul ci commune Diourbel, yemul ci département wu Diourbel, mi ngi ci région bi, mi ngi ci Sénégal partout, parce que ministre la bu région bi, ñu fal ko ngir réew mi. Kon macha Allah, lii mu def, daf koo def, waaye mi ngi koy def feneen ak feneen, waaye fii def cee rawati. Kon nag li ñuy bëgg a wax daal, la ca sunu kanam lay tax mu am doole, lay tax mu am ndam, lay tax su ëllëgee su ngeen bëggee la ngeen bëgg, du ngeen agsi ci monsieur le ministre, ci ku ngeen di yem, madame Fall ci ngeen di yem. Ndax bu boobaa moom ñoo koy bokk ànd ko. Su ngeen gestoo mën a gis madame Fall, loolee na ngeen ci jóg taxaw jàpp ci guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Wax ji mënul gudd, ndax wax dëgg Yàlla sama xol dafa sedd. Sama xol dafa sedd ñaari yoon ci yi ma fi dégg, waaye aussi ci ñëw bi, parce que nag Bari na ay kuréel yu mel nii ñuy jëflanteel comme ni ñuy jëflantee ci phase nationale bi, waaye jataay bu mel nii du ci topp. Mënoon ngeen ne dem ngeen, Yàlla mayu leen ndam, parce que seen yéene moo doon jël coupe bi, jëlu leen ko. Su ngeen amuloon esprit d'équipe et de reconnaissance, kon du ngeen dajewaat tey pour ñëw ne da ngeen may sant. Loolu nag lu sori ci man la, parce que bariwul lu muy am souvent, parce que xëy na nit ñi dinañ mobiliser wu souvent pour dem, waaye bu ñu fa jógee dañuy fàtte li taxoon tax ñuy dem. Loolu nag lu rëy a rëy ci man la, mooy seen tànk yi ngeen ñëw. Wax nga dëgg, sama soxna bii 4 heures du matin laa jóge fi yéeg, mu ne ma madame Fall nee na foofu équipe bi dañ la bëgg a gis. Ma ne ko suba, mu ne ko xan xaaral ma am, ma ne ko guddi na, mu ne non, bàyyil ma envoyé ko message. Mais loolu bettu ma nag, ndax ki ngeen àndal dinaa si ñëwaat léegi. Donc maa ngi leen di sant bu baax ci ñëw bi, di leen féliciter ci li ngeen demoon représenter région de Diourbel. Yàlla am ngeen ndam, parce que dem participer rek déjà ndam la, parce que ci région bi yëpp dañ leen a tànn, yéen ngeen dem représenter ñu. Kon boog ngeen dem def résultat yi ngeen def, dellusiwaat, continuer seen esprit d'équipe. Loolu mooy fondement sport. Sport mooy pour boole nit ñi, ñu bokk ndey ak baay, di tubaab bi wax vouloir gagner mais savoir perdre. Nga xam ni soo gagner nga def ci sa kem kàttan pour gagner, su la Yàlla mayee ndam nga xam ne may na la ndam, su la mayul ndam nga xam ne sport moo tëddee noonu. Kon moo ñu leen di féliciter, capitaine, bu baax a baax ci taxawaay bi, ci représentation bi ngeen def. Amoon naa yéene sax ñëw benn ngoon foofu Thiès seet leen, mais Yàlla dogalu ko. Di remercier aussi, féliciter seen coach, mon ami Abdou, ak seen président ci taxawaay bi. Man moom nawetaan dama ci sori woon lool lool lool. Je comprends état d'esprit bi nga xam ni moom lañ kii football nekk, kii entraîné nekk, mais ci dirigeant bi nekk, parce que ñett yooyu yëpp jaar na ci. Football naa fii nawetaan, nekk fi capitaine d'équipe, nekk fi entraîneur, sori woon ci loolu. Ma xam njëriñ bi nga xam ni moom la nawetaan am, parce que nawetaan dafa bokk ci liy occuper sainement la jeunesse. Suñ deful lool rek def leneen. Su xale yi deful loolu, daje ci terrain bi ngoon ñu sport, mu jox leen wér-gu-yaram, ñu saafonte, nekk équipe, ànd bokk ndey ak baay, xam nañoo bokk koñ bi. Suñ ko defu rek def leneen. Donc nawetaan dafa am solo ci suñu société. Kon boog coach, maa ngi lay féliciter, di la encourager. Président aussi maa ngi lay féliciter, di féliciter équipe bi yëpp, parce que ni ko capitaine waxee, du ñuy football rek, y a toute une organisation derrière. Suñu papa yi, suñu yaay yi, damay fàttali di wax ni waaye juru kii suma grand Alioune Diop assurance, nii ngeen def fii, ñun def nañ ko këram ba taay. Daan toog boo war a football yi du ñu am dara, ma bokk ci ñi sol sama daal dem fëgg ko, toppatoo ñu, jàppale ñu ba ñu mën a dem defi loolu. Donc ça c'est important. Donc kon boog maa ngi sant ñëpp, di leen yóbbante nuyoo ak ziar ci sama xarit, sama sëriñ, sëñ Lamp Mbacké, ndax wax dëgg Yàlla moom it sama sëriñ la, ku ma jàppale la, ku ma yéene la. Ah, lii ngeen def nag, su ngeen ko defalee sama xarit bi, sama rakk ji di Adama Diallo, madame Fall, man ngeen ko defal. Du ma tàyyi di ko wax chaque fois, moom Yàlla daf ñoo boole démb tey soog a ñëw, nekk ay tout tànk, nekk fii ci lycée technique, waaye nii mu mel rek la ma sa mel, jàpp njàmburam, mën nitam, am fulla, am fayda ci lu muy def. Ba ñuy jàng nag fii bariwuloon jigéen ñu fa daan nekk de, wax naa ko ba tey, ñoom xaw ma ñeent la, ñoom xaw ma seen classe sax ñaar, te moom ci la bokkoon. Yàlla dogal nag ñu am seq jàmm, seq teraanga démb tey soog a ñëw. Comme ni wax dëgg la, politique boolewuñu, suma rakk la dans le vrai sens du mot. Borom këram Cheikh Fall, ñu bokk ci Elimanel Fall, parce que suma waajur ci côté ceddo yi la. Maa ngi am sax photo bu ñu wane waaye papa Elimanel Fall ak suñu maam Samba Ñebe Kuli bi jur suma baay, fu ñu àndee ci tawu colon. Kon bokk loolu yëpp rafet. Ñu tasewaat ci politique, parce que mën naa ne su dul woon man, moom mii soxlawul dugg ci politique, te du ci dugg, parce que li muy def mooy politique. Dëkk fi nga dëkk, am ak ñoom jàmm, di dimbale nit ñi te Yàlla tax. Loolu mooy politique. Dama koy wax ñi may àndal ci politique: politique bu fekkente ne dañuy daje rek meeting, tàccu, coow, tasaaroo, amul njëriñ. Li am njëriñ mooy Boo koy def nga nekk ci service su ñi nga dëkkal d'abord, te loolu da cee nekk démb, tey soog a ñëw. Muy jàmbaar ci sama gannaaw. Xàmmee naa bu baax a baax, ràññee naa nag ñi may àndal ak ñi may politigal ak samay xarit ak yëpp, ràññee naa. Waaye moom, macha Allah, mention spéciale. Te lii muy def nii, jàpp naa ne sama ndam rek la bëgg, te moom xam naa bu baax a baax a baax a baax, sama ndam rek la bëgg. Ba ngeen di dem, waxtaan nañ ci téléphone, mu envoyé message, ma denc ko jalousement, parce que loolu li mu wax dafa sori ci man, te sama ndam rek la, sama ndam rek. Kon boog Adama, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di sant sa borom kër Cheikh Gallo, mon frère, parce que lépp moom la, parce que bu la tere woon it doo ñëw. Loo ma jege jege jege, nekk sama xarit, bu la tere woon doo ñëw. En tout cas daal, maa ngi lay sant bu baax, di la xamal ne daal niñ ko mele woon démb, bërki démb ak tey ak ëllëg, incha Allah danañ ko ànd ci jàppalante, ci ngor, ci teraanga ak jëm ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la suñu borom boole. Kon boog maa ngi lay sant bu baax. Loo taxaw ci wetu xale yi rek, taxaw ko ci waa koñ ba, taxaw ko ci waa Njaareem, parce que bés bu ne nit wax ma loo ko defal te waxuloo ma ko, nit wax ma loo ko defal ci sama tur te yëguma ko woon. Bu waxee rek ma ne ko waaw waaw, wax nga dëgg. Kon bokk nit su lay defal loolu ci jamono bu xat bi nga nekk ministre de la République, sa jot du bëri, léeg-léeg ñu wax la lu bëri nga fàtte lu bëri. Boo amee koo xam ne nag lu ñëw ci moom mu saafaral ko balaa muy àgg feneen, wax dëgg Yàlla du ma mën lu dul sant la, gërëm la. En tout cas ñëw bii daal, capitaine, président, ñëw bi coach, ñëw bi rëy na trop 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 ci man. Maa ngi leen di jéggalu bu baax toog bu yàgg bi. En tout cas di leen encourager ci ni ngeen taxawee ci koñ ba. Damay faral di wax xale yi bu ñu tasee ci jataay yu mel nii, man leen dafa am loo xam ni kenn du ko jàng ci école, kenn du ko jàng ci faculté, kenn du ko jàng ci daara, ci mouvement associatif nga ko jàng. Et c'est très important. Gis ngeen fi ku jàng ba yëy ay kayit mais mënul jiite dara parce que jaarul fi ngeen jaar. Li ngeen def nii, c'est très important, c'est très instructif, parce que ci ngay amee amour defar sa koñ, defar sa gox, defar sa dëkk, defar sa réew. Et nit loolu rek lañ koy jëriñ. Kon bokk na ngeen ko fonk, xam ne équipe bi suñu borom moo def yéen ñëpp ngeen bokk, parce que kenn tànnul fooy dëkk, suñu borom mooy dogal ngeen tase Cheikh Anta, bokk koñ, bokk ay waajur, bokk ay xarit. Kon bokk ngeen xam ne lu am solo la. En tout cas je vous encourage, vous pouvez toujours compter sur nous pour être à vos côtés, parce que loolu moo ñu war en tant que ministre de la République. Li ñu war mooy dëkk bi ñu dëkk, naam dëgg la ci Sénégal yëpp, waaye rawatina dëkk bi ñu dëkk, képp koo xam ni yaa ngi fi yëkkati loo xam ne nii lu jëmale dëkk bi kanam, luy jëmale askan wi kanam, ñu taxaw. Suñu amee suñu dërëm indi, suñu amee suñu xel mu rafet wax ko ci, suñu amee suñu temps ñëw ànd ko ak yéen, suñu amee luñ ciy def ñu ànd ko ak def ko. Kon bokk ñu ngi leen di féliciter, di leen remercier vraiment ci ñëw bi, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.